Nuyu nañ kilifa di nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa la tam duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi. Yàlla na leen fa Yàlla génne te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal tam bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, di leen ñaanal bu baax, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xar leen àjjana. Waaye dañoo jëm nag ci bis muy le 18 juin, ñu ànd ci ki nga xamante ne mooy Ibulaay, borom Ibulaay Production. Mu jëm nag ci bis, ñu koy ñaanal bis bi mu jëm nii, génn ceeg jàmm ak jàmm, dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbi alamin. Waaye nag combat ci biir combat, combat des amateurs, muy diggante Alliance Birame ak ki nga xamante ne mooy Anaconda. Nee naa la combat bu du yomb, ndax groupe WhatsApp yeeg mbedd yeeg foo dem moom la ñuy waxtaanee. Ñaari Baye Fall yu daje lañ. Nee naa la ku ci daan nag mooy nekk Baye Fall original. Waaye champion baa ngi nii toog muy Alliance Birame, ñu fekk ko fi nga xamante ne nee naa dinaa nuyu waa Farba, waa Naataange, ñëpp ñu nekk fii, nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Nuyu Baye Tafatine bu baax a baax a baax, góor bu maar, nuyu naa la, nuyu naa la bu baax. Maarul teew tamit du ma fàtt di la jox sa nuyoo, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di jox champion bi mu nuyoo, su nuyoo li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Alliance Birame, nuyu naa la.
Waaw Matu, ñu ngi lay fay di wax gannaaw baatu onze billah bismillah inna wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. E Yàlla rek ay dëgg te mooy borom dëgg, moo fi jox Bamba dëgg ba tax mu daal di signé Bamba ne wa salaamun halal mani tabalu daa. Jërëjëfe Serigne Touba. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di wax suma yaay Yàlla na ko suñ borom xaare àjjana, suma papa yàgg fi ba si kanam, di siyaare suma sëriñ, suma wasila, Sëriñ Basiru Fall alxuraan, di wax Yàlla nañu suñ borom taas si leeram, di siyaare xalifaam bi mu fi bàyyi muy suñu sëriñ, Sëriñ Gunda Fall mi Seex Basiru Fall alxuraan, di siyaare njabootu Sëriñ Basiru Fall alxuraan bi yëpp, di siyaare tamit Seex Sëriñ Seex Coqe Fall mi nga xam ne moo fi nekk xalifa Sëriñ Mbacke Fall, di siyaare njabootu maam Seera Fall gi yëpp, xam nga, di siyaare Sëriñ Muntaxa Mbacke bu wér a wér a wér, di siyaare tamit Baye Amdi Seex Amdi Xadi Fall, di ko siyaare bu baax, di siyaare Sëriñ Maxtaar Mbacke Noreyni, siyaare Sëriñ Ousmane Mbacke Noreyni, waaw, di siyaare Sëriñ Aydara Mbacke tamit, di siyaare maam Seex Fall ibnu Seex Ablaye Fall Ndar, di siyaare tamit Sëriñ Gunda, Sëriñ Gunda menn mu Sëriñ Seex Amdi Xadi, di ko siyaare bu baax, Sëriñ Gunda sama goro, Sëriñ Gunda Fall, maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare yëmbal bi nga xam ne fi laa nekk, xam nga, di siyaare ñëpp, di siyaare waa yëmbal bi nga xam ne fi laa dëkk, képp ki nga xam ne doomu yëmbal nga rek maa ngi lay siyaare. Waaw, di siyaare tamit waa Bawol fi nga xam ne fa laa juddoo, ba si kanam ba question yi ñëw.
Ay ci ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare, dama balaa maa dugg si làmb ji mu jëm rek, damay ñëw ci diggante bi nga xamante ne duggoon na parcelle. Dañuy ñëw ci combat bi passé rek, ñu gis combat bi metti woon na lool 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 lool, jàppale, mais Yàlla def nga ñëw nga génn ci. Te ñëpp waxoon nañ bi nga ma ñëwee di def ak yow émission, danga ma ne woon kii ma jël ni du sama yoonu làmb, waaye keroog laa koy won ni làmb ji maa ko mënte, maa ëpp doole. Ñëwul ñu ci làmb bi passé.
Waaw, non, làmb moo demee noonu rek. Fall moom tooñkat la ko. Waa, xam nga làmb ji moom noonu la rek. Xam nga Anaconda moom champion la, Bécaye champion la. Làmb tamit bu si nekk ak booy jóge du bokk ak mi ngay demaat. Xam nga, xam nañ ne jóge nañ si combat Bécaye bi ñuy bëre waruñu woon bëre, mais Anaconda suñu adversaire la parce que ñoo bokk benn année buñ duggandoo si làmb. Waaw, mais nag xëy na ñun Yàlla dañoo dimbali woon ñun ñu teel a ñëw bëri ay combat risque génnoon si romboon ko. Waaw, Yàlla lay def tamit muy wane boppam di ñëwaat di ñëw ba làmb ji taxaw. Yàgg nañ koo bëgg nag, suñ combat moom du dee taxaw ni rek, mais yàgg nañ ko dox muy yàqu, luñ ko dox mu taxawul, yàgg na lool lool lool, mais xëy na ko tey la ko borom bi tudd. Waaw, ñu koy nuyu waale tamit bu baax, di ko wax tamit ñun niñ xamee ne am nañ combat, moom na xamee ne noonu am na combat, parce que làmb ju neex la quoi.
Alliance Birame, lan moo tax le choix nga dugg parcelle duggaat parcelle? Da nga wane ko bëgg a wane confirmation wala lan?
Non, du question confirmation sax. Xam nga làmb day toll foo xam ne du Anaconda rek lañ ñu tegaloon, ñetti adversaire lañ ma tegaloon. Waaw, tegaloon nañ ma giin bu Yoff, Caatu Daouda Fall ak Anaconda. Après la Caatu Daouda Fall dem jëli combat, léegi Anaconda ak giin ñoo fi nekkoon. Sama agent bi xool xam ne Anaconda moo fi gën, moo si tane. Amul lu yomb làmb, bu dee da ngay bëree di xool naan damay dugg si lu yomb wala damaa jóge si victoire damay xool lu yomb, mun nañ bàyyi bëre. Ay xale lañ, carrière lañ bëgg a def, dañuy topp suñ carrière. Yee, looloo tax ñu jël ko pour bëree ak moom quoi, amee du dara.
Mais préparation combat bi fan nga ci toll? Ñaata séance nga commencé def fi mu ne nii? Parce que combat bi li ci des daanaka boo xoolee mooy loolu.
Waaw, ñun ñu ngi si bu baax a baax a baax. Ñun moom làmb ji ñu ngi si bu baax. Waaw, ñu ngi si bu baax. Entraînement moom ñun nekkatuñ ay xale si làmb boo xam ne dañuy ñëw naan nii la ñuy entraîné wala nee. Lépp li nga xam ne laaj làmb ji laaj na ko, ñu ngi si kawam bu baax. Ñu ngi entraîné tamit bu wér a wér a wér. Te bis ba am nañ yàqin bu baax ne suñ borom bu siflee dinañ si génn, nu munti demee dinañ yëkkati suñ loxo.
Damay ñëwaat ci Anaconda. Alliance Birame, est-ce que jël Anaconda du risque ci yow?
Anaconda bu dee risque si man moom mun naa bàyyi bëre. Man ñi ma bëreel ñëpp fi ma jógee si làmb ak ñi ma bëreel, Anaconda bëriwul ak ñoom.
Man may bëreeg Anaconda muy doon risque si man. Non, kon mun naa dem xooli leneen. C'est que làmb moo baaxoo benn affaire. Da ngay bëri di daan, booy daan yaa mën yëpp, boo bëree daanu moom munoo kenn. Anaconda bu risque buy am moom moo am risque, mais man awuma risque.
Moom moo jël risque fi mu ne nii sa diggante.
Non, si ku xool seetaan ay combat Anaconda, seetaan samay combat, ah, da ngay imaginer rek xool kam moo si jël risque si man ak moom. Man Anaconda bu nekkee risque si man matu nda laay defati si làmb. Anaconda mun ta doon risque si man. Lépp lu làmb di wax man maa ko ëpp. Bu dee bëre maa ko daaq, bu dee xeex maa ko daaq. Non, seetaan na suñuy combat, seetaan na suñuy combat. Anaconda saraxam mettiwul nag de, wóor na Yàlla lu leer. Làmb nag làmb la quoi, mais saraxam mettiwul de. Xam nga làmb nag dafa baaxoo noonu quoi, boo teglee ay victoire. Anaconda tegoon na fi, toogoon na fi benn moment boo xam ne kuy bëreeg moom dañ naan ya day am lu ñuy wax, mais làmb moo baaxoo noonu. Làmb boo teglee victoire da ngay xool ni Anaconda daan nag ak man dafa ute lool lool lool. Il faut que nit ñi di bàyyi xel loolu. Anaconda amul benn risque si man. Làmb nag làmb la quoi, nii lay def. Mais ñu ngi ñaan daal lu mun di xew suñ borom Yàlla nañu may ndam.
Nuyu naa la.
Waaw, fay naa la matu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci.
Buur géwél a ngi nii de. Nee naa ko nag mu wàññi dóor yi, sinon xale yi duñ ko jël de.
Non.
Non, mbaa yaa ngi ci jàmm? Préparation combat bi ngeen jëm, ngeen war a daje ki nga xamante ne mooy Anaconda Baye Fall bi. Te nee na moom fi mu nekk ni pare na de tous les côtés. Kii jaaxalu ko. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, ñun ñoo ko gën a pare. Billaay ñoo ko gën a pare. Anaconda tàngul de. Ñun xam nañ ki ñuy yóbbu quoi. Parce que du tay lañ door a ànd ak moom. Waaw, Alliance Birame bu arbitre sifflé deen xam ne Alliance Birame ñëw na. Di ñaan suñu borom defal ñu ndam rek, kàttanal ñu. Ak moom moo yore ndam, mooy xool ku ko neex mu jox ko. Ñu ngi ñaan le jour ji incha allah moo ànd ak ñun ñu daan Anaconda jël bu leer bu amul benn werante. Waaw, di wax na tamit waa yëmbal gépp. Waaw, ñu ngi waaj làmb jak waa Farba. Bis bu nu ñor la tamit. Te ba arbitre sifflé deen xam ne bis bu nu ñor la. Waaw, di wax ñëpp incha allah bu le jour yi ñu ñëw jàpp ci, xam nga, xàccandoo dóorandoo, suñu borom may ñu ndam ñu ñibbis ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu la.
Ay ca jaajëfal naa kookoy buur géwal na ko xale yi jël nag. Nee na fi mu nekk ni ngemb leen bëgg na ngemb li booy de ah. Bis bi ayo bis bi dañuy dellu siwaat ci loolu. Alliance Birame yaag Anaconda du yomb de, am nga bis de, arbitre sifflé, tëj barrière yi, samp jaaga xeex, yéen ñaar kese ci digg géew gi dina métti de.
Waaw, loolu sas naa ko gaay rek, loolu mi ngi si loxoy Baye Tafatine Jiwi Drago.
Mais Baye Tafatine du dugg ci géew gi, yow yaay dugg ci
Sas naa ko gaay, nee naa loolu dama ko sas gaay, entraînement beeg yooyu noonu. Baye Tafatine, Jibi Drago, frontière 2, xam nga ñooy nekk di entraînement toujours buur géwël, xam nga gaay yi nga xam ne ñun ñoo bokk groupe pour entraînement yëpp. Combat bi seen combat la, xam nga dañ siy job lu baax a baax a baax a baax. Arbitre sifflé, gëm nañ ne amul lenn loo xam ne day méttee si ñun. Matu ñun ay xale lañ. Ñun comme ni ñuy waxee si làmb rek, nekkuñu si làmb di xool lu yomb. Ñun plan de carrière lañ am. Dañoo bëgg làmb heure bu ñuy bëre ñoo xam ne Alliance mi bëri nay combat. Xoolal sama combat yëpp. Bii mooy sama 12e combat, xaw ma 13, musuma bëreeg mag. Ay xale laay bëri. Combat bu ma bëree nga ne moo gën a metti borom bi. Waaw, man loolu laa bëgg si làmb quoi. Làmb noonu lay doxee. Waaw, non non, na doon làmb. Làmb moom man loolu laa si bëgg quoi. Waaw, boo daanee ñoo xam ne daan nga ndaanaan, buñ la daanee ñoo xam ne ndaanaan la daan. Man loolu laa bëgg si làmb quoi. Te combat bi lu si mënti am matu ma waxaat la ko. Suñ sama loxo incha allah moom la ñuy yëkkati.
Wóolu nga sa bopp de trop de.
Non, li may daj la ak xam sam bopp, li may daj ak xam sam bopp. Xam nga làmb moom daa am benn habitude bu mu baaxoo. Xam nga làmb moom daa am nu mu baaxoo. Nit boo defee li nga war a def, xam yow yaay kan, après lu bëri doo si sonn. Waaw, noonu la demee.
Ma jëli ko keroog bi ma ko jëli jee, mu ne ma seetlu na moom heure buy bëreeg nit rek muy ñoddante ak moom Baye Fall bi. Baye Fall bi dafa bëgg ngeen bàyyee koog moom.
Waaw, loolu am na si droit de, mais moom du Baye Fall quoi, moom Baye Daaru la. Xam nga dañuy jaawale Baye Fall ak Baye Daaru. Moom taalibe borom daaru la, man taalibe Serigne Bassirou Fall alxuraan la, bu Serigne Mbacke Fall bu maam Serap Fall. Xam nga, mais ñun ñëpp sotti seeg def si lañ, parce que man ma nekkee xale ba tey laay topp Serigne Makhtar Mbacke Noreyni mu Serigne Mbaye Mbacke bu maam Thierno. Kon Baye Fall yeeg Baye Daaru yëpp benn la. Xam nga moom nangul na ma ko, man nangul naa ko, ndax keroog rek ñu ngi def benn supping Dakar. Làmb la day jeex, mais lu mun di am ñëw bokkaat sëriñ bi. Mais lii cadre làmb la quoi, ni ñuy wax si cadre làmb ji, cadre leneen bi ñu teg ko feneen quoi. Noonu la demee.
Bis bi lan nga ko naral jàkkaarloog moom nga?
Non, naralu ma ko dara lu dul jàmm ak salaam, arbitre génn suñ diggante, suñ borom suturaal ma may ma ndam, ñu ñibbisiwaat nekk si li ñu war a nekk. Mais nag làmb ju neex la quoi.
Mais su Anaconda arbitre sifflé mu dal sa kaw, boobaa nan ngay def?
Ah, boobaa ma riposté ko rek, ndax ku dal sa kaw moom man loolu damay neex sax matu. Man keroog maa la koy wax sama combat ak Bécaye, man musuma dem ardo ba ma dalee bëri ba léegi. Ah, xëy na combat bi kon mu ñëw dëggal boppam ñu xeex.
Combat bi moom neen di nga dem ardo.
Waaw, loolu ba tey mën na nekk, mais Gars yi loolu la ñuy wax rek.
dem ñaari yoon ñëw.
Gars yi loolu lañ lay wax, ba arbitre sifflé dañuy jéem a yooru jàppanteeg yow. Gars yi dañuy sóob rek, gars yi pare wuñ sax pour xeex. Matu du question tagg sa bopp, du question dara. Làmb daa am lu bëri loo xam ne waneeguma ko si. Dajeeguma ak adversaire boo xam ne dañ naan kii day xeex.
Yow adversaire yi nga dajal yëpp.
Non, gars yi duñ xeex ak man, wóor na Serigne Touba. Xool ko si wës jàmbaar. Wës xeex la indi, may milieu ko si xeex bi mu ndaw songu bëri. Yomb na. Bu dee bëri bi fii la buujoo. Xeex bi amaguma adversaire, mais xëy na Anaconda dina ko wone ndax moom daanaan la. Mais maa ngi koy nuyu bu baax. Du nuyu tamit matu suma gox fii quoi, xam nga. Parce que
Xaar ma ñëw tuuti. Xaar ma ñëw. Xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Salaam.
Maaleykum salaam waay. Sant.
Nooy waajee?
Ah, bis suñu bis la. Billaay wallaay. Ma la cité bu Farba daa ma loolu. Waaw. Waaw, du billaay wallaay dërëm. Ma la cité doo xool yow, xanaa doo xool. Su ma jàppee billaay wallaay da ngaa baax rek.
Jaajëfal nañ ko. Ay nga ne Anaconda, ana nga ne Alliance Birame.
Waaw, di nuyu suma waa gox tamit, fan yëpp sonal nañ leen booy nekkoon fi organiser ay sumb, xam nga. Ñu ngi leen di jéggalu tamit bu baax ñi nga xam ne da leen di déranger ak affaire yooyu noonu, parce que ñun si loolu rek lañ mën a sukkandiku, parce que amuñu moyen boo xam ne nit ñi dañuy jàppale pour jox ñu ay billets ak yooyu noonu. Booy loolu lañ mën a def, lijjanti seen i code. Ñu ngi jéggalu tamit waa koñ bi yëpp, di nuyu sama benn papa, suma papa Thierno Diop ak suma yaay May Muna. Wax dëgg fa Yàlla, combat bi ñoom ñoo ko jëlal seen bopp. Ñoom cadre mobilisation bi keroog rek ñu ngi doon réunion, ñoom ñoo gérer lépp. Di leen si nuyu tamit bu baax a baax, di leen wax liñ bëgg, Yàlla na leen ko suñ borom defal quoi. Ñoom daa am benn affaire tamit bu ñuy waajal, di leen wax heure bu ñu ko jàppee ñun ñu ngi seen ginnaaw, xam nga, parce que gis nañ li ñuy defal. Ñoom jàppee wuñ ñu pour cadre ñoom dañuy politique wala dara, dañuy jàppale pour cadre doom ak papa, xam nga, ak doom ak yaay. Ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu tamit suma waa koñ bi ñëpp ñëpp ñëpp, waa Farba, waa Jambi réew, waa Tësoo, waa teen bi, waa Gës, amaluma la, waa cosaan, xandaalu, Afrika, naataange, déggoo, cosaan. Di nuyu ASC yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp ñëpp, rawatina fi nga xam ne fi laa dëkk muy Farba. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen woowaat si combat bi tamit bu baax a baax a baax. Waa Télikaro Jambi réew bi noonu tamit ak waa Sam-Sam bi, di leen woowaat si combat bu baax, rawatina suma dëkk Bambey, waa Bambey, waa Batal, waa Ngoy, Alu Sila, Bawal gi yëpp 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 maa ngi leen woo. Waa Tukaar, Kër Martin, waa Joyin arrondissement, xam nga, maa ngi woo ñëpp, waa Pudaay, waa Cangaay, di woo waa Kolda, waa Vélingara yi, xam nga, di leen woo tamit si combat bu baax. Waa Casamance, bina Ebinako Serif, waa Binako Serif yëpp maa ngi leen woo, di woo waa Ebinako, xam nga. Di nuyu suma koñ fii Jolof, waa Jolof, waa Mbaar mi, waa Miami, xam nga, ak waa Mba raay ba fii tamit Mbaaru Kumbataal, xam nga, suñu yaay Kumbataal maa ngi leen woo bu baax, suñu grand Mar Xaadim Ndiaye, madame Diaz, xam nga, gaa yëpp, sama grand tamit xaaxi, waaw, mafia CFA bi tamit, xam nga, maa ngi leen woo ñoom lamp si combat bi, ñu ñëw jàpp si bu baax. Xam nga lu ma la wax nii, di woo tamit ko defal, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi. Baye Zal suma mag, Baye Zal suma mag, Ngañ Demba, Modou Fall, gis nañ ñu siy jàppee, xam nga, Seydou Bamba Dieye, xam nga, suma gars yi fii tamit ñëpp. Mbaar mi bu ma nee mbaar mi rek ma jëlee loxo Aline Thiam teg ko si ak Moussa Ndiaye ak sang, ñu eggale ko ak yeneen booy ak ñoom Modou, ñu eggale ko ak fee boo fa tuddee ñoon Aliou Ndour, xam nga, ñoon Papa Naar, Dame Bac Seras, xam nga, mu eggalil ko yeneen gars yëpp, ñoon laay fay usu, xam nga. Di woo suma booy yëpp ñu waajal combat bi, parce que combat bi day doon combat boo xam ne daf ñoo ñor. Suma jigéen ñi tamit nekkoon nañ si sumb bi, wax dëgg fa Yàlla, doon si ay jàmbaar. Damay cité ñaar rek, ku si mel ne Kumbis ay dëggay ak Jaara, ñu eggalil ko ñeneen ñëpp, xam nga, ak Ami Collé, ñu eggalil ko jeneen jigéen ñëpp. 100% alliance tamit ñu leen wax fi ñu ko jàpp nii foofu la, mais ñu gën a góorgóorluwaat parce que làmb ji ñëw na te daa am loo xam ne dañ ko war a confirmer bu baax a baax a baax, xam nga. Di wax matu, maa ngi nuyu daal yëmbal gi yëpp, di wax yëmbal autorité yi dafa xaw a metti, waaw, autorité yi dafa xaw a metti, waaw, dafa metti. Autorité yi nañ jaabu jàpp si bu baax. Suma borom saret tamit maa ngi leen woo si combat yi, ñu ñëw jàpp si. Suma grand Pape Faye, Pape Faye bi nekk menn, Pape Faye menn, grand Pape Faye bi nekk gëstu, xam nga, ñu ngi koy wax combat bi combat am la. Moom nag ñu ngi déggante toujours, wax dëgg fa Yàlla, moom mu bëgg combat bi loolu, chaque jour mu ngi may woo di wane nañ moom suñu grand la, mu ñuy soutenir si lépp. Ñu ngi koy wax combat bi na si ñëw jàpp. Doomu Bawol yi, képp ki nga xam ne deretu Bawol mooy daw sa yaram, ñu ngi lay woo si combat bi nga ñëw soutenir ñu si, rawatina yëmbal bi nga xam ne fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Doomu yëmbal yëpp, képp ki nga xam ne doomu yëmbal nga, ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale ñu. Xam nga, di wax maa ngi nuyuwaat ñëpp, matu di nuyu ñëpp. Xam nga, suma grand Basir Koyaate mënuma ko fàtte, Aline Badara Basir moom day kenn koo xam ne mooy sama agent, mais kenn la si man, suma lépp moo ko yor, mais daa am yéene si man toujours. Chaque jour mu ngi may woo naka entraînement yi, lu nekk détails yoo amul sax moom dala koy régler, toog xaar.
Aw ma fayam Basir, maa ngi koy wax di ko nuyu waale tamit, di ko wax soxna si tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax sonal nañ ko lu mu guddi guddi dama koy woo, mais soxna mi ngi am compréhension boobu, di ko nuyu bu baax. Di nuyu tamit mafia bi yëpp, ah farba bi yëpp yëpp yëpp, naataange jàmbi réew, borom sareet yi fii, xam nga gaa yëpp maa ngi leen woo. Waa Gaara Sandaga tamit maa ngi leen woo bu baax. Suma gaa yi Pikine Paaxu Lambaay, ñoon Baye Zal, ñoon Baye Diagne, xam nga ñoon Adama Loos, maa ngi nuyu foofu ñëpp, Mbay Fay, gaa yi waa Pikine tamit di leen nuyu, di leen wax gëj naa fa, mais dañ ma comprendre rek, temps bi moo xaw a xat. Xam nga waa Gaara Sandaga fa nga xam ne fa laa jàngee métier, maa ngi leen nuyu bu baax. Waa Wakaam, Ngor, Yoff, kon boog yee di nuyu ñëpp, yee matu di wax wasalaam yee.
Lan ngay wax ki nga xamante ne mooy Ibulaay promoteur bi?
Waaw, Ibulaay di ko wax rek, moom amul luñ ko si war a wax, moom bis ba moom war a la war a xaar mu ñëw ñu confirmer. Di ko wax bu dee cadre mobilisation moom na si xelam dal, ñun amuñu moyen boo xam ne dañuy jàppale. Bu leen si combat bi sax am ñoo xam ne dañoo volonté wu ñëw pour jàppale ñu, te dañ daan indi ba promoteur duñu jéppi, rawatina combat bi. Te musuma bëre dimanche sama carrière, bu leen ma bëre dimanche, bu ma ñëwee Ibulaay dina xam ne Alliance ñëw na. Moom na dalal xelam bu baax. Chaque jour loolu la may wax nag, Alliance ko mobiliser nii ak nii ak nii, mais ñun bu ñuy dugg si làmb, dugg ñu si làmb pour promettre promoteur pour mobilisation. Ñun bu ñu wóoree ne nit toppul suñ ginnaaw ay bëre, parce que làmb daa am loo xam ne moom lay laaj. Bu ñëwee dina xam ne ñëw nañ bu baax. Di nuyu waale tamit ah waa écurie Jari Birama Thior tamit, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, parce que gis naa niñ ma téye. Di nuyu tamit suma waa écurie tamit Bawol mbooloo. Waaw, képp ki nga xam ne yaa ngi Bawol mbooloo, suma gaay foofu ñëpp maa ngi leen di nuyu. Wasalaam.
Ay ci sant këram nañ ñëpp, nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam. Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Alliance Birame, mu war a daje ki nga xamante ne mooy Anaconda. Sant mbër du jeex. Man kay xam naa ne sant mbër moom du jeex.
Xam ne dañuy jàpp si combat yi nekk bitim réew. Waaw, nekk bitim réew, suma gars yi nekk bitim réew yëpp dama leen ne xawoon na fàtte. Ku si mel ne Samba Sène, xam nga maa ngi koy woo États-Unis, maa ngi koy woo si combat bu baax. Dame nekk Espagne, maa ngi koy woo si combat bi. Maguette Gueye maa ngi koy woo si combat bi. Ali Boxeur tamit, Maguette maa ngi koy woo si combat bi, moom it ñu ñëw jàpp si. Suma waa extérieur bi yëpp, gars yi diaspora bi, gars yi nga xam ne dañuy jàpp si combat bi ñëpp, ñu ngi leen di woo ñu ñëw, ñu xam ne affaire bi nii la rek, góor jàpp si góor, góor yegg fa yàlla, parce que benn lam rek du yëngatu. Na ñëw ku nekk ñëw def ko sa mbir, suñ borom suturaal ñu may ñu ndam, ndax ñun yëmbal bi rek ñu ñor quoi. Képp ki nga xam ne doomu yëmbal nga, am na loo mën a def si combat bi, ñëwal. Xeebuñu tamit benn autorité, mais duñ fi toog di tudd beneen autorité boo xam ne doo ñu ñëwal. Waaw, autorité bu ñëw, waaw, ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàpp si. Waaw, Julo di ko nuyu sa caméraman bi Julo, ah noonu la demee.
Ayca, nuyu naa bu baax a baax a baax sama caméra.